Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Gërëm bu baax Mouhamed Ali Mouba saa su ne ci wàllu réalisation bi, moom baax te li mu ngoom di ci jàpp bu baax. Ñu leen di ziar ak toute la rédaction de la RFM. Gërëm Yacine Pouye ci digital gi, waaye Abdoulaye Diop mi ci technique bi. Tey nag métier tasam xibaar mi la ñuy waxtaanee, mbokk yi, la ñuy waxtaaneeti sax, ndax léeg-léeg aussi di dem ca xew yi gaaye baax na, waaye wax ci sam xew, ci sam tëggit, ndax ñu ngi jëm 2024 ca métier la bu laaj responsabilité bu wér. Lu ko mooy rek réew mi mën na caa daal di doxee gis boppam ci anam yu dul neex kenn. Moom la benn la ci métier yi, ndax métier moo gisit ci cim réew da ca am yoo xamante ni dafa laaj responsabilité. Moo waral ñu invité ñu ràññeeku ci métier mi. Alioune Ndiaye ci la naka noonu it Mamadou Thior, ci kanam tuuti ñu ànd ak moom. Alioune Ndiaye moo ne ci téléphone bi. Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, di la sant, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Di la wax nag gëj nañoo gisee.
Aliou, non, da nga ma bàyyi quoi. En tout cas, ni ñu ko waxee, jaar-jaar yi macha Allah gën na ci ràññeeku Walfadjri gi nga xamante ni ñoo ko ubbee ndondoor. Vraiment macha Allah, di rafetlu sa taxawaay ci fànn woowee. Lu ñuy gën a dem ca, xam naa ni ñi nu jiitu it, doyen yi ci métier bi, loolu daan ko seetlu. Lu ñuy gën a dem rek, yëf yi, manquement yi ñu koy gën a seetlu. Li sabab li lépp nag mooy fa nu jëmee 2024. Donc teel koo waxtaanee daal, teel a fàttalante suñu biir daf ci am solo. Mais d'abord Alioune, coupure signal Walfadjri du lu kenn souhaité. Ah, je pense que loolu tamit war nañ di anticiper, responsable yi di waxtaan seen biir, ñu ci mel ni waa CORED, CNRA, waaye it kilifa yi Walfadjri. Ku ne xam nga lu jaadu bu ñu wëree taabal ji waxtaan, dinañ moytu yenn situation yu ni mel yuy jur quand même certaines décisions, disons radicales.
Waaw, xam nga, pour man, Assane, maa ngi nuyu auditeur Walf, yaa ngi ma yónnee yóbbu ci Walfadjri ci RFM yëpp, di la sant, di la gërëm ci invitation bi, parce que sujet bi ñuy waxtaanee sujet bu am importance la, muy wàllu média, wàllum tasum xibaar, parce que dañuy wax liberté du am su dee liberté de presse amul. Démocratie du am aussi su dee amul une presse de qualité, parce que presse de qualité moom mooy tax nit ñi xam li xew vraiment. Bu nit ñi xamee li xew vraiment, ci la ñu mën a jël de bonnes décisions vraiment. Donc démocratie mënul am bu dee amuñu une presse de qualité. Maintenant, li xew fan yi dafa am loo xam ne pour man principe la d'abord. Man gisuma CNRA dem di couper signalu jàmbur, signalu télévision Walfadjri wala signalu beneen télévision bu mënti doon. Xam nga, ñun ñëpp bi ñu fi nekkee, man ak yow, bi ñu tàmbalee Walfadjri ak suñu yeneen grand yu yoo xam ne am na ay liggéey yu ñu fi def, ñoom ñëpp dañ doon xeex ay jamono pour lu mel nii bañ a am, wala pour lu mel nii bañati am. Je me rappelle bi fi jamonoy Ablaye Wade, bi ñu fi arrêté Sud, ñun ñëpp ñoo mobiliser woon dem pour xeex loolu, pour que loolu bañ a am wala pour que loolu bañ a amati. Donc yu mel noonu bu continuer di am, bon, bien sûr, évidemment dañ koy naxarlu, parce que pour ñun Sénégal war na dépasser foofu. Et pour man, ku mel ni Babacar Diagne ak trajectoire bi mu am ci média Sénégal, ak ni mu ci yàggee, ak lim ci def, ak lim ci fekkee, pour man war na mën a am beneen doxalin bu dul dem di couper signalu Walfadjri. Et loolu, je pense que par principe déjà, ñun ñëpp ñi nga xam ne dañu nekk ci wàllu tasum xibaar, ñun ñëpp ñu nekk ci wàllu tasum xibaar, dañu war a def attention ci loolu, pour que loolu ñu mën koo fànq ba dootul amati. Meneen sa maintenant benn sa beneen aspect question bi mooy ñun ci situation bi, lan moo ci sunu responsabilité. Xam nga nag, nit moom, pour man, boo bëggee avancer, bu ragal di wax sa bopp dëgg. Wax sa bopp dëgg mooy bu dee dafa am benn problème ci sa biir, nga ne: "Ah, man mii kat nangu naa ne bu nangam amee, am naa ci wàllu wi wala am naa ci responsabilité bi." Et li xew mooy, xam nga, ay jamono télévision ak rajo bëriwul woon Sénégal. Télévision ak rajo benn la woon, ñaar, RTS. Gouvernement bi com yore ko ci loxoom, contrôler ko totalement, di fa def lu ko neex. Loolu bi mu amee, nit ñi xeex ko pour mu am pluralité, pour mu am pluralisme, ba ñu ubbi rajo yi, ubbi journaux yi moom amoon na fi, ñu ubbi rajo yi. Ba Ablaye Wade ñëw ubbi télé yi. Léegi nag leneen yokk ci muy internet bi, nga xam ne képp ku jóg, nga am diplôme journalisme, nga bañ a am diplôme journalisme, nga am formation, nga bañ a am formation, mën nga liggéey ci métier bi. Te bëri na ñoo xam ne tey dañuy nekk ci ay plateau de télévision wala dañuy nekk sur des terrains de reportage, ba baawu métier bi sax xamuñu ko. Xamuñu ne en fait quand tu fais du booy def du journalisme, da nga war a équilibrer. Benn Information yi da équilibré mooy yemale. Maanaam sa fa nga far warta feeñ. Fi nga far, loolu nit ñi, loolu sa problème la yow. Yow li xew, li ñu bëgg mooy nga wax nit ñi li xew.
Li xew.
Maintenant li xew nag, ak nu mu mënti demee ak ku mu mënti concerné, yow sa liggéey mooy nga wax li xew. Maintenant nit ñi ak seen xel ak seeni xalaat, ñoom ñooy xool lan lañ ci jël ak lañ ci dul jël. Maintenant bu la neexee tamit en tant que journaliste nga toog wax sa xalaat, loolu la ñuy woowee commentaire. Nga def commentaire. Bu la neexee aussi nga toog nga analyser, mais analyser commentaire du liggéeyu journaliste forcément. Parce que képp ku am xel di xalaat, mën a xeltu, mën nga toog analyser, mën nga toog commentaire. Mais journaliste luy liggéeyam mooy li ñuy woowee ci làmmiñu tubaab collecte et traitement de l'information. Maanaam dajale xibaar, wisaare ko. Loolu mooy liggéeyu journaliste, loolu lañ lay former. Collecte ak traitement, dajale, wisaare, dajale, wisaare. Maintenant bu dee da ngaa weesu loolu nag, ba bu dee ci dajale bi ak wisaare bi dafa am loo ciy segg, loo ciy téye ak loo ciy wisaare en fonction de fi nga féete, loolu moo mën a indi problème. Te ku wax dëgg waxal Yàlla. Mais loolu moo am ci réew mi jamono ji.
Dëgg la, très bien. C'est foofu laa bëggoon ñëw ak yow, Aliou, c'est-à-dire léegi da ngay gis maison de presse wala journaliste bu porter combat wu homme politique ak fu mu mën a féete nag. Parce que ni nu mënee wax ni am na journaliste yoo xam ne pour ñoom bu nu waxul ba waa Pastef ne leen waaw góor rek waxuñu dara, am na ñoo xamante ni aussi boo liiree seen journal xam ni pouvoir bi la ñu jàppale, wala boo kenn ci pouvoir bi nga gis koo xam ni journalam bépp saa yu xëy ci ministre nangam lay titré. Mais réew bu tollee foofu, presse bu tollee foofu, saa yi jóg jot na.
Mais Assane, am na lu gën a graaw. Yenn saa yi da ngay gis benn directeur général wala benn homme d'affaires def benn affaire boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne information dañ koy hiérarchiser. Maanaam information dafa am bi gën a important, maanaam bi gën a am dayo, ba ci gën a bi ci gën a néew dayo. Et que booy def par exemple une journal, da ngay xool information bi ëpp dayo ci réew mi, bi ëpp dayo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd journal bi, maanaam di ko lire pour. Mais da ngay gis yenn saa yi benn directeur général wax benn affaire rek, mu nekk à la une de 10 journaux. Et puis nga gis ci revue de presse yi, gars yi di ko reprendre noo xam ne dalay wan ne kooku am na fu mu jaar ak ñoom.
Dañoo war a am kersa sax ñoom bu boobaa, les responsables de ces journaux.
Non, mais kersa
Boo xëyee nga gis ku ne sa morom titre nga ne waa ñun daal ñoo ñàkk fayda.
Waaw, non, da ngay kersa amatu ci, parce que yenn saa yi da ngay gis ne benn nit boo xam ne xamul dara, xamul lu bëri ci wàllum tasukaay xibaar, maanaam du ci expert, maanaam du ci kàngam. Day moom day xool rek xam ne ñii li ñu def nii ak jubadi kese la. Ndax waa ji am na fu mu jaar ak ñoom. Donc pour man, pouvoir yi nekk Sénégal, muy pouvoir économique, maanaam ñi nga xam ne dañu am doole ci wàllu koppar, muy pouvoir politique, ñi nga xam ne dañu am doole ci wàllu politique ba pare di xëccoo nguur, et puis même yeneen pouvoir ci wàllu diine ak yeneen. Ku ci nekk fii mu ne dañu dem ba benn jamono, dañu gis ne ah, presse bii de ni muy doxee nii, bu ñu ko arrêté wul, mën naa am dina pousse ba intérêt Sénégal yu bëri ñu préserver ko. Mais ñun suñuy intérêt personnel ak suñuy intérêt de groupe ak suñuy intérêt de clan mën na ko gàkkal. Parce que ñu bëri dañu jàpp ne Abdou Diouf bu fi jógee, presse bi moo ko fi jëlee. Ñu bëri dañu jàpp ne Ablaye Wade bu fi jógee, ab presse bi moo ko fi jëlee. Moo tax ku ci nekk ne léegi xaaral ma dem jël presse bi dugal ko sama poche pour man li ma bëgg ma mën ko def. Léegi nag loolu lu tax mu mën a nekk mooy explosion bi. Explosion mooy maanaam tasukaayu xibaar yi, maanaam instrument yi nga xam ne moom la ñuy tasee xibaar ñoo bëri ba nga xam ne léegi ñi li ñuy soxla ci nit pour liggéey dafay bëri ba léegi xoolatuñ kan moo jub, kan moo jubadi.
Amul qualité ci recrutement.
Amul, déedéet. Et puis da ngay gis souvent ci benn rédaction, ñu nekk fa ak benn waay joo xam ne mi ngi dawal benn huit huit, am loo xam ne rédaction bi kenn amu ko. Alors que ñëpp xam nañ ne li muy fayeeku ëppul li ñu ñeneen ñi di fayeeku. Léegi moom huit huit bi mu yoree, bu ko nit ñi tuddee mu ne dañ maa iñaane, ah, sama huit huit bi, ah, li ma am dañoo soxor, ñoom bëgguñu dara, dañoo nangam wax nangam. Fekk na li muy def, ñii ñëpp ñi nekk ak moom yëpp xam nañ lan la.
Très bien, justement Alioune, foofu laay jeexale laata may jël Mamadou Thior, mooy li nga xamante ni nag xam nga Sénégal moom masla bu ñu ko waxee ñun ñëpp du rek presse bi. Sénégal penc mi ñoo ñime masla. CNRA mën nga d'accord ñàkk ànd ak ñoom ci ab principe bu nanuy doxale këru tasam xibaar yi, mais aussi ñoom tëbuñu rek Dem jël seeni jaasi di dagg. Ñun suñu wàllu doxalin, bu fekkee ne da ca am loo xam ni xam nañ nu lii du journalisme, lii irresponsabilité la, est-ce que mënuñoo xoolante suñu bët, waxante ko ne nañ dakkal irresponsabilité bi?
Waaw, non, xam nga, pour man, li ñu war a waxante suñu biir, man dama ko mës a wax ne débat yi ñu war a poser ñun suñu biir, en général journalistes yi duñ ko poser mukk. Ñun sawar nañ ci poser débat wu jàmbur, c'est-à-dire wax ne ci secteur nangam tel problème moo fa am, jox leen micro ñoom ñu wax. Mais réew mi, li tubaab di wax, c'est un grand corps malade, maanaam réew mi fii metti dafa bëri, fii mu nekk foo laal dafay metti. Donc ñun ci suñu biir am nañ suñuy problème, am nañ suñuy problème yoo xam ne war nañ ko régler. Et je pense que gars yi ñu ngi koy jéem a régler, parce que boo demee ba par exemple tey ñu instituer benn carte nationale d'identité de presse boo xam ne képp kuy liggéey ci wàllu presse da nga ko bëgg am, ça veut dire que gis naa ñoom Mamadou Thior ak yeneen xale yoo xam ne ñi ngi ñafe fii mu nekk pour changer loolu. Mais encore une fois, Assane, damay ñëw ci principe bi. C'est-à-dire, bien sûr nañu am nañ ay problème droit bi, boo secteur boo dem Sénégal, justice am na problème. Boo demee feneen ak feneen am na problème. Donc ñun gis nañ suñuy problème, xam nañ ko, et je pense que ñu ngi koy jéem a lijjanti. Maintenant loolu nag, encore une fois, joxul droit wala prérogative lu toll ni Sénégal, Sénégalu ak fi Sénégal jaar ak ñoom ñi fi liggéey, ñoom Babacar Touré, ñoom Sidi Lamine Niass, ñeneen ak ñeneen, lu ñu fi liggéey. Ñu toll ñuy Sénégal fu ñuy coupé signalu benn télévision parce que day diffuser manifestation. Parce que manifestation bi, encore une fois nag, Assane, waa Walfadjri inventé wuñ ko. Image yi ñu doon wane, ce ne sont pas des images fictives. C'est des choses yoo xam ne dafa xewoon. Non, dafa xew et puis ñeneen ñëpp dañ ko waroon wane. Et je pense que d'ailleurs bi CNRA waxee ne bu Walfadjri wane waatee si image yi dañ koy dagg, boobu la télévision yëpp waroon man ko wane ko.
Très bien.
Parce que quand même tamit, pour man, c'est pas parce que tu as des choses à reprocher à Walf. Ku nekk mën na reprocher ku nekk dara. Peut-être que aussi waa Walf, ku nekk Walf am na lu mu mën reprocher waa RFM, wala lu mu reprocher waa TFM, wala lu mu reprocher waa RTS. Et je pense bu ñu jëlee exemple RTS, mais bëri na Sénégalais yu am lu ñuy reprocher RTS. Mais taxul Babacar Diagne coupé signalu RTS.
Très bien, jërëjëf Aliou, maa ngi lay gërëm vraiment. Kontaan ci àndoon ak yow Aliou Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ànd ak Mamadou Thior bu CORED. CORED kuréel la gu taxaw ñoom it ngir ak cellal ak yoonal ñeel métier bi nga xamante ni ci la ñuy yëngu, muy métier tasum xibaar. Mamadou Thior, Mamadou, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Waaw, ñu ngi lay gërëm ci taaxirlu gi. Waxtaan wi mooy bu weesoo li ko sabab di coupé signal Walfadjri bi ñu lay laaj d'abord sa xalaat, mooy métier mi nga xamante ni il faut aussi ñu daal di ko seggaat nag, parce que loo gis nag muy tilim ba jëm ci dand, da nga koy teel a waxtaane. Lu ko mooy, voilà, c'est un métier boo xam ne amul avenir, dafa ci dee la jëm ci gàttal. D'abord Walfadjri ak coupure signal bi.
Waaw El Hadj Assane, li ma nuyu seen auditeurs yi ñuy déglu, li Alioune wax sànq, loolu laay dëggal. Kenn mënul rafet lu ñu coupé signalu ab télévision, parce que loolu quand même mesure bu xaw a diis la. Je pense que mënoon nañu wut yeneen anam yoo xam ne ñu régler problème bi, te peut-être duñ ca egg. Parce que li nga wax sànq dafa am solo. Ñun itam dañu war a xam ne dañu am responsabilité si lépp loo xam ne moom la ñuy def, parce que boo nekkee ci métier boo xam ne tey muy tasum xibaar, daanaka ku nekk mën na koo doon, parce que xarala yu bees yi, bu dee jël mais xibaar si se yóbbu ko ci penc mi, loolu ku ne mën na koo nekk tey. Te boo xoolee xarala yu bees yi, da ngay gis li Ali Kala bi événement Mbacké boobu bi Walfadjri bi ñu ko coupé, ñi nga xam ne ñoo yor seeni téléphone doon filmage bi rek. Donc dara wompu ci wompu ñu ci.
Ils ont
Donc maintenant danger bi foofu la nekk. Bu dee par exemple ñun ñi nga xam ne métier bi dañ ko jàng, xam nan lañ koy defee, bu ñu wàccee signal, loolu la ñu war a bàyyi xel ne waruñu wàccee parce que buñ Waaw.
Mamadou. Mamadou, dañ lay woo ci beneen ligne, parce que ligne bi, waaw, nga ñu ngi lay jéggulu bu baax. Léegi dañ waaw, ñu taxawandi ab diir, woo ko ci beneen ligne avec la réalisation Mohamed Ali Mouba Ablaye, voilà, demal.
Lu ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, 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 xale.
Your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set setoo ni set set ci sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set setlu li ngay waxoo, ni set setoo set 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 set, man setlu naa la ay. Mani bis ko delloo te ma di la yow bis ko delloo te ma di la. Set setoo yi ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 bés, seetlu naa ko ah. Ma yokk di la doole disco waay. Set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 set.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax ci incident technique yi vraiment. Mamadou Thior, ñu koy jégalu également, Thior.
Waaw, Alaaji Assane.
Vraiment, on est désolé ah.
Non, amul solo.
Voilà.
Ci métier bi la, liggéey bi la.
Du métier bi, téléphone yi baaxul. Waaw, il faut dire les choses comme telles. Faut vraiment que ñu baral ci jéego yi quoi. Ñu ngi jégalu bu baax. On parlait de la presse, du traitement de l'information, mais d'abord de la coupure du signal du Walfadjri.
Waaw, loolu kenn mënu ko rafetlu. Je pense que Aliou Ndiaye bi génn sànq Bu ñu ñëwee seen éditeur wax na ko. Ñun taskatu xibaar lañ, donc lépp loo xam ne day salfaañe suñu liggéey, mën nañu ko rafetlu. Je pense que loolu dañ koy mettitlu. Mais comme ni ko waxee fii CNRA, sànq yaa ngi ko doon dund. Tëbul tëb rek coupé signal Walf, donc am na fu mu ko def. Mën nañ cee waxtaane ndax d'accord nañ, d'accord ñu, parce que li nga xam ne moom la ñuy wax ne waa Walfadjri moom la ñu wàcc seen yoon mooy di wane ay xale yoo xam ne maanaam ay mineur lañ. Ak daal di yee fitna. Loolu aussi mooy li ñuy wax ci wàllu suñu responsabilité. Sànq yaa ngi ko doon dund.
Oui.
Parce que ñun ay taskatu xibaar lañu. Tey suñu métier bi, xam ngeen ne bu dee jël xibaar après yóbbu ko ci penc bi, daanaka Sénégal bu nekk taskatu xibaar. Mais li nga xam ne foofu la ñuy wuutee ñeneen ñi mooy traitement information. Te loolu dañ ci war a bàyyi xel. Traitement information dañ koy jàng ci l'école wala ci rédaction, ñu xamal la xibaar bu nekk nan nga koy seegee laata nga koy yóbbu ci penc bi. Mais tey li ñu gis mooy que ne am na ci ñun ñu bëri ñoo xam ne dañuy salfaañe loolu, te loolu il faut ñu delloo si suñu xel. Parce que bu dee foo xam ne fitna moo fa xew, du ne lu ne kot nga ne jonn. Boo ko defee rek musiba nga am. Donc nañ dellu si waat.
Loo gis dañ ko war a waxtaanee avant quoi. Waaw, mais autant coupure bi c'est radical, mënoon nañ ko waxtaane, waaye li diree ko ba egg si fii ci métier bi, au-delà même du groupe Walfadjri, la presse en général, parce que même les gens journalistiques aussi, lépp, c'est-à-dire lépp changé xar kanam. Ah, ku jóg nekk chroniqueur ça finalement. Mais léeg-léeg sax nit wax njaaxum ci benn kër, après ñu génn ñu attaqué waa kër ga, fekk yow waa ji ko wax, mais amul dara lu ko xeetaleeg métier bi sax, c'est-à-dire que lui dara du ko ca fekk quoi moom. Après on va attaquer les jeunes reporters ñi nga xamante ne ñoom ñooy def seen métier vraiment sérieusement et tranquillement.
Bon, xam nga mélange de genre bi moom moo bëri. Tey ràññeetu lu li doon wax sànq, booy def comme commentaire, loolu kenn ko nga wax sa xalaat ak li nga xam ne ay fait la, parce que waruñu mélanger li nga xam ne moom moo xew. Nga wax nga nattale. Bañ cee yokk, bañ cee wàññi. Booy def commentaire am lii nga wax sa xalaat. Mais loolu itam dafa am loo xam ne noonu lañ koy defee, mais tey yooyu yëpp dañuy jaxase, mélange, te moom moo tax itam loo gis bon.
Mais jaxase mélangé ci tayeef, c'est-à-dire bu doon ki jaxase sax par erreur, suba dina ràññeetle ne lii kat fii la war a dem ak loolu, comme kuy fóot, xam nga ne yére yu ñuul àndul ak yu weex. Mais bu dee da ngaa bëgg a sukkandiku mbubboo mbubbu journaliste, après yow am ci kër, am ci sa teranga, finalement les gens, déontologie boobu ñuy wax ak sellal gi, mandu teg njub gi dafay toxu.
Waaw, te xam nga suñu métier, dama koy fàttali toujours Assane, bu dee pour am koppar rek, demal defi leneen. Te soxla moom mooy may koppar. Parce que liggéey la boo xam ne li Alim doon wax, yow xam nañ salaire ni mu toll. Donc yenn niveau de vie boo xam ne xam nañ ne am na fu gars yi di jaar ci yow. Te loolu nañ ci bàyyi xel. Ñun métier la boo xam ne dañuy doylu. Parce que askan bi lañ ci nekkal, mais bu dee da ngay jaay sa ngor, maanaam ku nekk ñëw rek yóbbaale la. Lu mu la jox rek nga ànd ak moom. Loolu mooy indi li ñu nemmeeku tey. Ñu wàcc suñu ànd, te il faut que ñu delloo soit ànd, parce que li nga xam ne moom lañ nemmeeku, boo xoolee yéenekaay yi ñuy xëyee, Assane, temps yi daanaka chaque semaine mu am quotidien bu bees bu judd. Te quotidien yu bees yooyu, xam nañ bu baax a baax ay homme politique ñu jege nguur bi wala ñu nekk ci nguur ñoo nekk seen ginnaaw.
Dëgg la.
Te loolu musiba mbaa boobu kumba lay jur si réew mi. Gis nga Côte d'Ivoire, bañ ko tàmbalee, man fàttaliku naa ñu amoon ndaje Bamako 2003. Bañ tàmbalee seen journaux yoo xam ne dañu jege ñu yëngu ci wàllu politique, bañ dajee Bamako ñu ne leen lii jëmul kër, jëmul kër, bàyyi leen ko ci suuf, journaliste du am, waru am péete. Te dañu war a moytu muy politicien, muy ko am alal, ñu dem féete ak ñoom. Te gis na fam leen jëmee.
Dëgg la.
2001, 2012.
Dëgg la.
Ëpp 3000 doomu aadama ñu faat seen bakkan. Donc nañ delluwaat, parce que tey fii réew mi toll, gis nga kenn du wax ne diggante ku jebe nguur gi ñu ngi tamante dem. Donc buñ leen te topp nañu, bu dee ñoom fit na fit lañu bëgg, ñu bañ leen tee topp. Xam nañ ñun ak lu mënti xew dañu am responsable boo xam ne dañ ko war a assumer ci réew mi. Bu dee ñuy jiite motuñu jiit. Ñu nekk ci kujje bi motuñu li ñu doon, ñu bañ leen tee topp, xam ne ñun ay taskatu xibaar lañ. Te luy tas réew mi waruñ jaar suñu loxo.
Dëgg la. Mo maintenant moo tax foofu laay jeexale sax ak yow Mamadou, mooy anticipation bi ma doon wax sànq aussi. Xam nga mbir doo bàyyi ba mu dal sa kaw. Bu fekkoon ni doon nañ def ay anticipation di waxtaan léeg-léeg correct, mais xam naan du yomb nag, c'est-à-dire contexte bi ñu dëkk di dund.
Nit ñi jombale nañ seen bopp sax nga def leen benn remarque. Am na ñoom bu leen defee critique nga gis ñu gis seen bopp, alors que nit ku mat amul. Mais bu ñu doon nangu ñun autant buñ defee lu baax ñu tàccu ñu, yéen a fi gën, yaa dàq li, yaa dàq lale. Mais boo juumee nga am matu ak simplicité, humilité, nangu njuumte gi pour jubbanti. Est-ce que yéen par anticipation, quand je dis yéen, correct ca la, même les doyens ñi nga xam ni nekkatuñ ci métier bi ca jaaroon nañ ci, nit ñi bañ a noppi daal? Réew moo xamante ne ñëpp wàcce nañ seeni loxo, mais réew moom bu tàkkee ku nekk tu es responsable.
Mais xam nga, Assane, loolu moo tax ñun correct 2 weer yu nekk am na ndaje bu yaa bu ñuy def si Maison de la Presse, si amphithéâtre boo xam ne 500 place lay am. Dañuy jël benn sujet waxtaane ko. Te xam nga sujet bi ñuy waxtaanee bi di ñëw, bu ñu Yàlla bàyyi ak jàmm, benn fan ci weeru mars. Dafa mel ni dañu gis mbir mi. Lan moo war a nekk suñu taxawaay en tant que taskatu xibaar ak technicien des médias ngir réew mi dal am fi? Te loolu premier mars bi lañ koy waxtaane. Te sujet boobu nekk sujet boo xam ne moom moo tax ñuy wax tey ci wàllu kuje beeg ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi. Li nga xam ne tamante dëmm bi di xataraayu. Ku nekk bëgg a tas Sénégal, ñu bañ leen cee topp. Te waxtaan boobu vraiment mooy ñun dañu sawarul si suñu yëfu bopp. Bu ñu waxtaanee suñu yëfu bopp, ña fay waxuma ne mbooloo bi du takku, mais ni mu war a takkoo du fa takkoo. Te moo ne bu ñu ñëwee waxtaan, ku nekk buy dem di nga am loolu as lëf boo yóbbaale.
Dëgg la.
Dañ koy def parce que xarala yu bees yi. Ñu ko koo xam ne parce que ñëpp mën nañoo teew, ñi nga xam ne mën nañoo teew ñu mën koo suivre. Donc gis nga ne ñun ñu ngi def ay jéego, parce que 2 weer yu nekk dañuy xool loo xam ne soxal na taskatu xibaar yi, techniciens yi, ñu teg ko waxtaane ko, ñu nekk ñu sottante xalaat, gindante ko. Bu ko defee ku nekk am loo xam ne dañ ko yokk sa bopp, gën a xoolaat sa taxawaay, parce que loolu moo tax a jóg CORED fexe ba comme ni nga ko waxee.
C'est important, mais de façon transversale aussi. CORED dem par exemple, quand on voit que léeg-léeg am na ay bavures policières seen digg ak reporters yi, ñu ne ah, ñun kat waa CORED, waa SYNPICS nangam, nañuy daje ak les autorités de la police ci ay ndaje yoo xam ni nga ndaje gindiku lay doon diggante CNRA, Walfadjri tey la, parce que suba CNRA, démb mook Sen TV la woon, xëy na suba mook keneen. Kilifay entité yooyu yëpp di daje. Réew mi dañoo jiitalul waxtaan ak ni ma ko waxee toujours ak nangu aussi léeg-léeg ñu vraiment gën a wàccewaat dangar gi daal. Ku ne génne nga sa dënn foog ni yaa mën te ni ma koy waxee rek, histoire bu doon yem ci boppu borom kenn du sonn ci àtte yi, mais da yow mi ko taal sax foog ni yow kii mun na lor sa njaboot.
Waaw, li ma war a wax sax mooy diggante ñun ak CORED, CNRA am nañ lëkkaloo boo xam ne moom la ñuy def. Dañuy liggéey ensemble. Am na ci dossier yoo xam ne vraiment géré nañ ko ci suuf, kenn yëgul, ba jàmm am ci. Donc bi aussi man gëm naa ne amoon na ne muy demee mënoon nañ koo gérer. Te peut-être duñu egg si coupure signal bi. Mais li nga xam ne moo am.
Très bien, waxtaan yooyu am na solo ndax image démocratie Sénégal quand même. Image de la démocratie ni mu amee ci yéen ak CNRA la war a am entre les politiques également, ñu juboo sur l'essentiel, consensus di am, parce que fu ku fi yàq deru réew mi tamit, yow sa deru réew la rek, waaw. Donc ak koo mën a doon ak boor boo mën a féetee.
Loolu moom dëgg la, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Oui.
Mënuñ ko
Séddoo.
Ku nekk mënuñ ko tas, ku nekk jël sa wàll.
Dëgg la.
Dañ ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon ñu nag ku nekk xam ne sa intérêt bopp waroo ko teg ci kaw réew mi. Buñ tegee intérêt Sénégal ci suñu intérêt bopp, bu ko defee Sénégal dina jëm kanam. Mais li ñu gis ci réew mi tey, égoïsme, maanaam sa bopp.
Dëgg la.
Dafa dem ba jéggi dayoo.
Malheureusement, waaw, ponk bu am solo nga évoqué, malheureusement temps mayuñu ko, mooy bopp sa bopp, sa bopp gi ak intérêt bopp gi moo yàq intérêt général bi. Kooku moom il faut le dire quoi. Ñu ngi lay gërëm en tout cas, Mamadou.
Maa ngi lay gërëm.
Mais merci encore une fois Thior, di suñu naatango journaliste nekk, di gërëm également Aliou Ndiaye, journaliste, di leen jégalu ci qualité sonore bi, gërëm Ablaye Diop bi newoon ci technique beeg Yacine, réalisation Mouhamed Ali Mouba. Ñu yendoo ak jàmm.